Ñu ñëw di la takkaat, di pas ñëw di la takkaat, ñëwaat di fasaat sëy bi. Maanaam parents yi day ñëw def ko en douceur, waa ji nga delloowaat ak sa waay. Mais toog ci kaw lal woo say géwél yi dàq gaaruwaale ci Sénégal, yu dàq gaaruwaale ci Sénégal, sa géwél jàpp ci sinap bi di gaaruwaale di tagga Racky. Yaa fi dikkoon ku la ni Doro Gueye bëggul Racky Aïdara, mu ngi lay wax dëgg, ñoo ngi lay mu ngi lay fen. Non, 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 non. Et j'ai vu hier quelqu'un bind si fenn mu ni non, Clara ñàkkul woon. Non, non, c'est pas vrai. Tamit arrêté leen aussi, doo leen arrêté tamit, doo leen arrêté. Clara kan moo tax ñu xam ko? Doro Gueye la di. Lu tax ñu xam Doro Gueye? Xaalisam. Doro Gueye existé na woon autant de après Macky, autant de Abdoulaye Wade existé woon na. Est-ce que existé woon na? Dama ni madame Gueye, dama ni ndax Doro Gueye avant Macky Sall ndax existé na? Début magistère Ismaïla Macky Sall ndax existé na? Est-ce que existé woon? Existé woon benn yoon. Lan moo tax mu existé? Mooy xaalis. Lan moo tax mu existé? Moom Clara lenn kasa la, xaalis si Doro Gueye. Xaalis Doro Gueye moo tax mu existé. Xaalis Doro Gueye moo tax mu wanewu, ñëpp wanewu xam ne kii jabaru Doro Gueye la. Doro Gueye moo créé Clara. Clara n'a pas créé Doro Gueye, créé wul Doro Gueye. Et ay géwël yoo xamante ni man pour man géwël li ñu ko xamee, et yéen vous savez bien géwël loobe tëgg li ñu ko xamee mooy defar ñaw. Loolu rek lañ ko xamee, xam lu baax, wax lu baax, di diggal nit ñi lu baax, di dugg su fu ba baax. Waaw, te bañ di nekk dara su lu ñàkk fayda, dara lu ñàkk fayda. Day dem sax bay ni divert ba sax man de sais que man divertir nañu ba mu dugg ci. Or que je pense que réew mi am na lu gën a sérieux que Doro Gueye mariage am ak Racky Aïdara, que tasu ak Clara. Man je sais que dugg naa ci jeu boobu, mais lu tax ma dugg ci mooy man Clara kii, man Clara daal, Clara man yaa fi dikkoon daal. Non, dafa nag dafa loolu xola loolu citron loolu féete na boor. Clara, Doro dafa nopp Racky. Loolu c'est de l'histoire ancienne sax pour man. Nopp koo tax mu takk Racky, nopp moo tax mu takk Racky. Lu gën a garaaw gars yi, kaay ma may leen beneen, kaay ma may leen beneen. Vous savez que yaa fi dikkoon si théâtre yi muy produire, xam nga presque théâtre bi yëpp da see gaarawaale Racky. Xam ngeen loolu? Dama ni yéen a may dégg, da may dégg. Dama ni baa xam ngeen moom théâtre yi muy joué, yi muy produire, baa xam ngeen théâtre yu bëree bëree bëri, maanaam sketch yu bëri, séquence yu bëri da cee gaarawaale Racky. Racky la ci gaaruwaale. Et les gens disent que non, elle n'est pas sénégalaise, mais on s'en fout de soi. Mais le sunu yoon. Mais yow kii na nekk waaye nan waaye na dëkk Éthiopie. Na dëkk Éthiopie, na dëkk Éthiopie, ñun sunu yoon nekku ci. Man li ma intéressé mooy sama grand bi, ki mu bëgg takk na ko, ki mu bëgg takk na ko. Et cette dame là moo war a arrêter. Billahi wallahi billahi xii nu tudd laaxi libu. Billahi wallahi frère, billahi billahi wallahi, jullit moroom jullit mooy mbokkam. Ak foo mënta nekk si àdduna, ak foo mënta nekk si àdduna, ak foo mënta taxaw ci àdduna, jàppal ni yow sa moroom jullit mooy sa mbokk. Ñu ne kat ki nga bokkal ak jullit te nekkul beneen côté, ah de laa biir ak moom, de laa biir ak moom, ndax bànni aadama la. Waaw, ndax bànni aadama la. Ngeen nga Racky reste avec Doro Gueye. Moom munu am jàmm, maanaam munu am jàmm. Et Dora en tant qu'homme, il doit prendre ses responsabilités sur Clara.
Il doit prendre ses responsabilités, mu bàyyi xale bu jigéen bi. Yeneen tamit influenceurs yi nekk ci réew mi, ñoom seen bopp ñu bàyyi ki nga xamante mooy Racky. Vous savez que Racky, da ngeen yaakaar Racky amul ay influenceurs yu ko bëgg? Da ngeen yaakaar ni Racky amul ay influenceurs wala ay waxkat yu ko bëgg? Non, pas yu ko bëgg, yi ko bëgg dooleel. Non, am na yu man bëgg, mais man injustice laa bëggul sama àdduna, injustice laa bëggul sama àdduna. Et lii yaa fi dikkoon di def, maanaam lépp injustice la. Yaa fi dikkoon, lépp lu mu def lu ne, xoolal si aux normes de injustice rek la ko defee, aux normes de injustice rek la ko defee, si norme injustice rek la ko defee. Et loolu sénégalais yi, non, bien sûr Khady ba pare, Khady Mbaye, man pour man xale bi ban péché la def? Ban péché la def? Ban péché la def? Wane ni kii mooy sama borom kër. Mais attends, Sénégal, jël sa borom kër def ko profil, depuis kañ la nekk péché? Jël sa borom kër def ko statut, depuis kañ la nekk péché? Jël sa borom kër wane ko sa réseaux sociaux, sa plateforme bi nga nekk, wane ko fa, depuis kañ la nekk péché? Depuis kañ la nekk bàkkaar? Jël sa borom kër wane ko sa statut, def ko sa profil, depuis kañ la nekk bàkkaar? Ba ki nga xamante ni mooy yaa fi dikkoon, moom mu ni moom lépp lu Racky def bàkkaar la ci Doro, lépp lu Racky def ci Doro bàkkaar la. Clara, arrêtez s'il vous plaît. Sénégal moomoo ko, Sénégal moomoo xolu jigéen ñi, xolu jigéen ñi. Xoolal, di am na ñoo xamante ni elles sont plus dangereuses. Dama lay wax dara de, ma wax la dara, kaay ma wax la fii, kaay ma wax la fii. Clara, xam naa am na loo xamagul. Am na ñoo xamante ni kii dafa baax, kii dafa yaru rek. Barki yënt Yàlla ma xam ne dafa baax, dafa yaru, mais billaahi am na ñoo xamante ni naaj du laaj seen yaram, naaj, naaj laa wax Clara, du ñooñ, naaj du laal seen yaram, duñu génn ngoon. Si nga buñ taxee ba nga meral, ba ñu meral la yow, si nga ba rëbb Dooro ba nu kuñ tiib tee, di nga wax lu mel ni midi, di nga wax lu mel ni midi. Dama ni Dakaaru jal job gi, Sangomar gi, man am naa ñi ma xamoon, am naa ñi ma xamoon, ñi ma xamoon, billaahi am naa ñi ma si xamoon, du ñu génn bëccëg, naaj du leen laal. Barki salaatul fàtte, naaj du leen laal, naaj du leen laal. Ñoo gën a weex Ismaïla Niass, te xam nañu sa jëkkër fa bëgg lu weex. Ñoo gën a saay saay 100 000 yoon. Kii dafa yaru. Moom li ma seetlu mooy elle aime prier, d'accord, dina solu, dina def leneen, mais ginnaaw loolu am na lu ci nëbbu, mooy gëm Yàlla gi, pied bi, maanaam bëgg na julli. Mais lii ma lay wax Clara, lii jàppal téere si nga Sénégal dafa am ñuy xamante ne billaahi xam nga réseau boobu, xam nga wala xamoo ko, ñoo xamante duñu génn. Si nga boo leen yëngalee ñooñu ñuy dooleel ay soro ay ñuy dooleel kala ñu mu tudd Racky ba ñu mere la. Si nga bu nu rëbbee sa jëkkër ba ni ko tiptee, yow lépp looy def sa jëkkër si biir néeg ko, ñooñu la ko dàq 100 000 yoon. Dama la lépp looy jaay sa jëkkër bandi, lépp looy def sa jëkkër ci biir néeg, ñoo la ko gën a sañ 100 000 yoon. Lii damaa la koy wax, maa ngi lay wax nag en connaissance de cause. Xam nañ, billaahi, xam nañ sa jëkkër fu muy fréquenté, xam nañu fan lay nekk, xam nañu fan lay añee. Des fois du añee seeni kër, lii maa leen ko wax. Des fois du añee seeni kër, des fois du añee seeni kër, du reeree seeni kër. Des fois am na benn hôtel.
Pas teeru bi am na benn hôtel bi mu choisir dafa añee, dafa reere. Am na benn hôtel teeru bi, fréquentation la, fréquentation la. Dafa sax naan kaasi jus, kaasi jus du ko fa sax naan. Pour ma wax la loolu mu leer, ji nga ñooñu ñoo la gën a am fi 100 000 yoon. Ñooñu duñ def leneen loo xamante ni laa la wax lu amul sañ-sañ. Luñ def danoo am sañ-sañ. Te ji nga ñooñu boo leen yëngalee, Clara, Clara, ji nga ñooñu boo leen yëngalee, lii ngay teg fi ki nga xamante ne mooy Racky Aïdara, li nga di teg bi leex, boo leen yëngalee, barki yent Yàlla moo xam ne di nga bëgg a jot sa jëkkër mu tëla. Duñ ko def pour Racky, duñ ko def pour Racky. Xanaa ñu dem ba yërëm Racky, waaye bu na xamee ni yow Doro si yow la aaye, bis bu ñu ko xamee dootoo gis sa jëkkër sa aaye. Ngay yaakaar ni Doro mu ngi nekk ak comment dire, ak Racky, te fekk nekkut ak Racky. Lii maan la koy wax en connaissance de cause. Jël nga say géwal gaarowaale les meen ñi dàq Mor Thiam dàq gaarowaale ci góor ci àdduna bi. Mor Thiam kooku man xaw ma jeeg la, xaw ma lu mu doon ci àdduna. Kooko dàq gaaruwaale ci góoru géwël, ci góoru géwël, kooko dàq gaaruwaale ci góoru géwël. Man xaw ma jeeg la, barke salatul fatiha, leeru yenent bi. Quand je le vois parler, pour man Soda Mamba Fall mooy wax. Pour man, quand je le vois parler, man su may gis Mor Thiam di wax, pour man Soda Mamba Fall mooy wax. Sali Babel moom ku ko jàpp-jàpp naa fekk, ku ko jàpp-jàpp duulkat, ku ko bàyyi bàyyi duulkat. Moom ji nga Doro gi, bu dee këru Clara bi moo ko moom ba tey, pour man da ko fa war a tere. Pour man daka fa war a tere, ndax si nga Doro, Doro mon grand frère, maa ngi lay wax, Sali Babel sëy yu mu tas bari na, sëy yu mu tas bari na, waaye tamit macaroni kat la. Si nga Clara dafa très attention ak Sali Babel. Mooy toog ak yow joxalal jay la ba nga jóg, mu romb la ne kii di doome raam, alal rek laa soxla, kii di doome xaram, daa gëm day da kii Doro du koo bëgg. Li maa la koy wax Clara, yi maa la koy wax. Sali Babel, Sali Babel mooy genre xam ba nit la, mooy ñëw li mu soxla ci yow mooy sa xaalis. Mais ji nga bu dikkee ba ñëw, ji nga buy dem buy wàcc, kii di doome xaram, man dama laa soxla, man ma soxla dëgg sa xaalis. Yow Doro dalaa bëgg, yow mu vulgaire, yow mu réew mi. Noonu la koy waxee, noonu la koy waxee. Am na ñoo xamante ni bañ gisee Sali Babel dem wax yow di la défendre, ñooñu daf leen jaaxal. Clara, am na ñoo xamante ni Clara ba ñu gisee démb Sali Babel di def noonu, di wax noonu, daf leen jaaxal, daf leen jaaxal, ndax xam nañu, fekk nañu fu ñu toogee ñoom entre ñoom copine, mu tee du la fa yàq naka su du noonu. Daana jeeg bu perte nga, xamoo sa bopp, xamoo la Doro defal. Doro bu ko xamuloon, boo xamul loo Doro defal ci góor, jeeg yépp moom la ñu bëgg. Maanaam boo xamoon yow li mu lay waxal Sali Babel, boo xamoon moom li mu lay waxal Clara, billaahi di nga descendre sur terre, arrêté sa hautain bi, arrêté sa ñàkk kersa bi, arrêté bi nii soo nekkee baadoolo, je ne te fréquente pas. Si nga ñu lay dugg ci gaal googu, si nga ñu lay dugg ci gaal googu, ñu ngi lay tegal digg sërëx gu mat sëkk. Ñoom xoolal bu ñu Sali Babel bi ñëw si yow, xaaral ma dama ci sama jéegu manquant bi lay wax, sama jéegu manquant bi.
Sama jeegu manquant bi lañ lay tudde. Wala des fois bu ñu bëggee wax sa tur, ñu changé, jënd beneen tur, fekk ni yow la ñuy waxal, naan Rosalita sama copine bi ak a soof af ka nanga, fekk ni yow la ñuy gaaruwaale, mais dañoo changé sa tur. Sali Babel, def ko attention bu baax a baax. Waaye jéeg bu góor bi Mor moom, man dama jàpp ni Mor, ragalal bàmmeel, xalaatal bàmmeel. Mor, àdduna xaalis du dara. Mor, Mor, boo yorul woon, boo amul woon, et loolu ci boppam, maanaam da nga war a xalaat ni par force dernier jugement day am. Mor Thiam nekkul góor, nekkul góor, nekkul góor. Mor, war ngaa xalaat ni un jour war ngaa jiite jàkka. Kenn ku ne yaa ngi koy rêvé, kenn ku ne yaa ngi rêvé ni un jour war ngaa mën a jiite jàkka, war naa jiite jàkka. Waaye xalaatoo ko. Li nga xalaat mooy mën naa jiital alal ba pare, su ma deewee je m'en fiche. Waaye nga xam Yàlla yéeme, malaaka yi dinañ doxaan sa ndey ba nga tëdd. Ngeen baal ma saage, parce que mënuma comprendre benn seytaane bu góor bu bëgg a jaxase famille comme ça. Te yow da ngay nekk ak jàmm sa famille, mais da ngay nekk jàmm ak sa famille, mais da ngay dem sa jàmm, comment dire, Soda Mama day dem ci famille jàmbur. D'accord, d'accord Barbie, d'accord Barbie, mais da ngay dem ci fi nga xamante ni mooy ci famille jàmbur, Soda Mama yàq famille boobu. Et tu sais bien que bien, et tu sais mieux que bien que xam nga ni bien yow bëggoo Clara tey, bëggu ko ëllëg. Mor Thiam, depuis kañ nga xam Clara? Sali Babel, depuis kañ ngeen xam Clara? Yeneen sniper yéen, yéen di gaaruwaale di tàgg Racky, depuis kañ ngeen xam Clara? Clara dem na ba à un certain moment ngeen dogg koo xam. Waaye lu tax ngeen xam ko? Pourtant Clara existe na avant Doro Gueye. Mu ngi woon Sénégal, dëkku fi, dëkkul woon Gambie, dëkkul woon Bénin, dëkkul woon Togo. Sénégal gii la dëkkoon. Sénégal gii, Sénégal gii la Clara dëkkoon. Ba ngeen ko xamee yàggul, mais xool leen ba ngeen xamee Clara la léegi la problème Clara ak Doro Gueye commencé. Clara, yow depuis ba nga xamee Sali Babel ak Mor Thiam bii laa la wax, depuis lors, depuis lors, depuis lors la li nga xamante mooy sa problème ak Doro Gueye commencé. Dem na ba Doro nekk prison, mu ni ko soo bàyyil kii du ma la seete si, du ma la seet si, moom mooy sa jabar, na la seet si. Xanaa xamoo leen encore, ma joxaat leen beneen. Mais si li ma dégg, yaa fi dikkoon ak Doro si biir prison bi sax, dégg naa demandé na ko fa divorce. Demandé na ko fa sax divorce biir prison bi. Racky di bëgg a seeti jëkkëram, mu ne ko bu la seet see ma tas, ma yëgg ni ñëw na fi ma tas, nga may ma sa baat. Mais attends, mais cette femme là, c'est une dame comme toi aussi. Racky Loolu amul. Non, non, loolu moom, non, loolu moom c'est archi faux. Loolu moom mënoo fexe Ba Racky du ba bëggeel gu muy sant ci Doro Gueye du ko continuer. Munoo fexe ba Doro Gueye li mu bëgg du ko continuer. Mais nit ñi ñu ngi naan Doro fanaanu këram, dëgg la, mais bu mu fanaanu kër, mais fanaanu teeru bi. Teeru bi am na foo xamante ne moom ñëpp a xam ne fii chambre Doro la. Waaye démb en connaissant nit ñi tam ñu dem di ko fa fekk, mais fanaanu démb tooro, démb fi nga xamante mooy teeru bi, fanaanu démb teeru bi. Démb moom fanaanu teeru bi. Mais li si gën a am solo mooy lii, mon fils, li fi gën a am solo mooy lii. Li si gën a am solo mooy lii, mooy Racky ñëwul ni Doro dama laa bëgg. Doro ko fekk ne ko dama laa bëgg. Yow ba mu lay fekk ne dama laa bëgg, yow Clara mu fekk di la bëgg,